Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Tiwaawan ak li ko wër. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen jaar, di nuyu aussi suñu mbokk diaspora yi, di leen wax rek dimanche incha Allah ci Laylatul Qadri lañ fas yéene lancé suñu programme ñun waa NTA TV incha Allah. Léegi xañ woo si sa umu mu ñëw yaatal ak ñun ci programme yi muy demee incha Allah. Si sa umu.
Sista Khady, ça va?
Bien, merci. Dañoo bëggoon na rek ñëw ak yow ci programme yi muy demee incha Allah.
Mbokk Tiwaawan yi, di leen nuyu, di ñëw ak yéen suñu programme NTA TV di.
Ça va?
Ça va bien.
Waa, gis nga programme bi dimanche la. Ku ne dimanche nag ne Laylatul Qadri, ku ne Laylatul Qadri nag ne ñaan, te Laylatul Qadri bi su ñaan la. Kon nag incha Allah ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci programme bi incha Allah. Dinañ dem ci jàkka yi incha Allah rabbi, dinañ dem aussi ci ñaari marché yi incha Allah. Aussi sa umu daal, programme bi noonu lañ ko fas yéene defee incha Allah.
Waa Sista Khady.
Si sa umu, kon nag ñu leen di jox rendez-vous dimanche sur NTA TV.
Waa Sista Khady.
Si sa umu, kon nag ñu leen di jox rendez-vous dimanche sur NTA TV.